En tout cas, loolu mooy question bi ko Pape Ngagne Ndiaye fàttali ni ko yaa ni woon kenn ku bokk Pastef mënut a gagner Sénégal. Mu ni déedéet, waxuma woon loolu. Ñu ni ko loo wax? Mu ni en tout cas kiy gagné ci dogalu Yàlla lay bàyyeekoo, kiy dogal kiy gagné ci nammuteefu Yàlla lay bàyyeekoo. Cheikh Yérim ci xalaatam ak position mënta consommer benn yoon ñu naan Sonko fal Diomaye. Xëy na loolu moom interprétation boppam la ak njàngatum boppam la, waaye mim na daal la ñu ni moom moo ko waxoon ni ku bokk Pastef mënta gagné Sénégal. Ñu teewlu ko.
Cheikh, yow da nga toog ci émission ak Maïmouna Ndour Faye ci 7TV.
Waaw. Waaw.
Nga wax fa ni amul kenn kuy bokk Pastef kuy bokk ci élection yi.
Mosuma wax loolu, mosuma wax loolu. Li ma wax leer na, dama ne li éliminer Ousmane Sonko moo waroon éliminer Bassirou Diomaye Faye ci droit. Bassirou Diomaye Faye, le fait que mu nekk candidat, du man rek la jaaxal, juriste yu bari jaaxal na leen. Te bi mu nekkee candidat, remarquel ni moom il fait partie des rares candidats yoo xam ne yeneen candidats dañu ñëw def recours contre moom, avancer ay argument de droit yoo xam ni ku jàng droit wala sa xel màcc ci droit ngay xam ni argument yi argument yu wóor la.
Waaw, mais amuñu ci, amul succès.
Li ma wax dafa leer.
Mais amuñu ci.
D'accord, xam nga conseil constitutionnel, liggéeyam bi. Ñii d'accord na, ñii d'accorduñu. Ci kaw Bassirou Diomaye Faye, li ma waxoon dafa leer, man d'accorduma, waaye dès lors que conseil constitutionnel nee na bokk na, bokk na. Yamuma foofu, ma yokk ci ni comme conseil constitutionnel nee na bokk na, dañ ko war a génne ci kaso bi mu campagne comme tout le monde. Man loolu laa wax. Loolu lan moo ci amul?
Mais Cheikh, c'est-à-dire bu passé loolu, élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu génn, taxawuloo woon nga wax ni kenn mënu ko gagner dès le premier tour?
Waaw. Waaw. Sondage yëpp. Dama lay
Non, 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 wax nga ko wala waxuloo ko dès le premier tour?
Waaw, mais da ngay déglu ma wax la. D'abord, pour commencer, Benno Bokk Yaakaar demul woon élection. Force de frappe bu Benno Bokk Yaakaar bu demoon élection, Bassirou Diomaye Faye du am 45 %. C'est pas possible. Mais problème bi mooy Macky Sall moom am candidat ba ci biir mu rocceeku bàyyi ko fa, démobiliser camp am, ñi waroon jàppale candidat bi yëpp dem taxawe ne. Donc élection bi ni mu demee ci bu mujj bi moo tax résultat sondage yëpp faussé. Benno Bokk Yaakaar boo xàccandoo woon dóorandoo, kenn du gagné au premier tour. Loolu ñëpp xam nañ ko, mais ñëpp xam nañ ni élection bi Benno Bokk Yaakaar en tant qu'entité amuloon candidat. C'est aussi simple que ça.
D'accord.
Voilà.
Léegi nga dem bitim réew. Sama question ñu ñëw ci bala ñuy ñëw ci actualité bi. Lan moo waral temps boobu?
Mais temps boobu parce que politiciens yi ñoom mën nañoo toog di xuloog di xeex di ab dépense, mais xëy na ñoom dañuy luxus xaalis. Man nag comme duma luxus xaalis, faaw may liggéey. Damaa liggéey woon, damaa jàngale ji woon.
Te moment boobu ngay choisir pour dem jàngale ji.
Non, année Académique bi février laa waroon jàngale ba juin, ma dem jàngale février ba juin. Le premier février laa fi jóge, juin ma ñibbisi. Damaa jàngale ji woon, Pape.
Ok.
Nee na dafa jàngale ji woon. Donc ñetti point yi la laal yu am solo. Nee na candidature Bassirou Diomaye Faye warut a jàll bu fekkee candidature Ousmane Sonko jàllul. Bu fekkee li ñu tuumaal Ousmane Sonko la ñu tuumaal Bassirou Diomaye Faye, ca la taxoon ñu teg leen loxo, ndax ba ñu ko jëkkee jàpp moom Diomaye du loola la ñu ko tuumaal. Après bi ñu jàppee Sonko la ñu ko génnewaat, soog a jëlaat charge yooyu teg ko ci kawam. Mais ci yoon, charge dañu teg ci kaw Ousmane Sonko ak fa ñu tolloon ci wàllu yoon la ñu dem tribunal bu Ziguinchor, mu ni Sonko mun na nekk candidat, kon Diomaye mun na nekk candidat. Ñu ñëw tribunal bu Ndakaaru, mu ni Sonko mun na nekk candidat. Ginnaaw Cour suprême bi mu jëlee yëf yi renvoyé waat ko ci beneen tribunal fii ci Dakar, yéen ñëpp gis ngeen juge Thior liggéey bi mu ci def, ñu ni Sonko mën na nekk candidat. Dossier bi nga xam ni moo éliminé Ousmane Sonko ba nekkul candidat ci élection yi, xëy na Cheikh Yérim dafa fàtte ni bokkul ak bi ñu ko doon toppandoo ak Diomaye, mooy dossier bi ko Mame Mbaye Niang kalaame woon ci wàllu diffamation ci xaalisu Prodac bi. Boobu moom ba muy kalaame Ousmane Sonko boolewu ci woon Bassirou Diomaye Faye. Kon Ousmane Sonko moom mu ñu ñàkk candidature am qualifié.
Mënta tee Diomaye moom qualifié, parce que li ñu leen doon toppandoo ñoom, àttekat bi nee na mënu leen woon a tee doon candidat. Ak pàttali la pour Cheikh Yérim que nit ñi itam dañuy natt di jàpp di xalaat comme moom. Bi ci des mooy li sondage yi wane woon, mooy kenn mënta gagner élection yi premier tour. Bien sûr, Cheikh Yérim, am na ay sondage yu ñun ñëpp jotoon nañu ci, mu wan waa Benno Bokk Yaakaar ni leen ñoom ñëpp dans sa globalité ci élection yi dañuy perte. Diggante bi ma ki naan da nga ma koy ñaan ci njëkk ak diggante ba muy jéem a daganal ñetteelu candidature am, def naa ñun ñëpp fii la ñu fekk. Mu wóor leen ni ci premier tour moom ñoom duñu gagné, premier ak deuxième ñoo ci yem, parce que ni mu bone ci ñoom ci premier tour la bone ci ñoom ci deuxième tour, parce que kenn ku ne ci opposition bi noppiwul woon pour ànd ak ñoom. Kon gagné élection premier tour, politique la, du ëmb day xëy wasin. Contexte bi mun na joxe lu nekk, parce que waa Benno Bokk Yaakaar campagne nañu wala campagne ñu, de toute façon ay nañu Malick Gakou mu déplacé wu, ay nañu professeur Daouda Ndiaye mu déplacé wu, ay nañu Anta Babacar Ngom, ay nañu Aliou Mamadou Dia, ay nañu Déthié Fall. Seul Amadou Ba moo amoon possibilité di def ay déplacement am, di dem fu ko neex. Ñi ko opposé wu woon di Abdoulaye Daouda Diallo def na meeting, rencontre bu mag, xam leen ni fekk si na ci li ñu ko bëggoon, li ñu bëggoon doon ko demandé, mooy mu soutenir candidature bu Amadou Ba. Donc loolu leer na. Donc Benno Bokk Yaakaar, bien sûr, amoon nañu candidat bu tudd Amadou Ba bi amul 40 % ci élection yi. Boobu itam fi la ñu fekk. Xam naa Cheikh Yérim daf ci bàyyiwul xel. Kon Benno Bokk Yaakaar, seen force bu fekkoon ne jëfandikoo nañu lépp, ñoom ñooy gagné élection yi. Damaa dina Cheikh Yérim boobu jamono jooju dafa jàng politiquement fi situation politique bi tolloon, mais sociologiquement jàngul woon tolluwaayu société sénégalaise ci interprétation ak aperçu bi ñu amoon ci nguuru Macky Sall, vu violation yi nga xam ne am na, assassinat yi nga xam ne am na ci manifestation yi, dund gu cher gi, réew mi ñu contrôlé wul, arrogance bi amoon ba ñoom sondage wan leen ni mënuñu gagner Sénégal. Defe naa ne boobu itam fi la ñu fekk. Kon jàng tolluwaayu politique bi ak contexte bi lu am solo la, mais sociologie sénégalaise bi aussi jàng ko li am lu am solo la, parce que jamono jooju Benno Bokk Yaakaar daf xawoon a mel ni daanaka lu indésirable ci Sénégal yi. Mënuñu woon a gëm Benno Bokk Yaakaar mbaa ñu koy xool fenn ba ci ay bureau de vote. Sabab bi mooy xale yi nga xam ne rey nañu leen ci manifestation yu mujj yi bi ñu dàqee élection yi. C'est-à-dire que même Macky Sall bu demoon ci élection yi, awale ko ci yoon bi mu ko awale woon, muy dàq élection yi, jour bi ñu war a commencé campagne yu dàq élection yi, loolu lii waa Benno Bokk Yaakaar dese woon ak néew ci ay laaf daf ko soqi. Bon, noonu la jàngatee moom Cheikh Yérim, ku nekk ak ni nga ko gisee, mais jàpp naa ni itam ñun tam yëf yi fi la ñu fekkoon, ñu doon xalaate comme ni mu doon xalaatee, di topp yëf yi, contexte bi, situation yi, évolution yi yëpp fi la ñu toppoon, fi la ñu fekkoon boog, du moins laa bëgg a wax. Donc mun nañoo jàpp ni Benno Bokk Yaakaar, bu dee force ci wàllu finance am nañu ko, bu dee mobilisation am nañu ko, bu dee matériel am nañu ko, bu dee wata am nañu ko, bu dee communication am nañu ko, parce que gisoon nañu Amadou Ba li muy mobiliser ci ay influenceurs ci wàllu communication aussi. Gisoon ngeen panneau Amadou Ba yi, xam ngeen fu ñu ko defaree woon, du woon Sénégal. Li ñu waajaloon ci wàllu communication, boo fekkee meeting yi Amadou Ba def Fouta, yi mu def Mbour, yi mu def Dakar, yi mu def ba même ñi jàngat ci wàllu politique sax, am na ci ñoo xam dañu ne woon, dañu wax ni carte gi dëpp na. Daanaka nit ñi ni ñu wane woon ginnaaw Benno Bokk Yaakaar, mais dafa mel lu dëpp diggante vendredi, samedi, dimanche, ndax fugg ak doole bi nga xam ni Amadou Ba amoon na ko au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar pour battre campagne. Il faut ñu fàttali aussi Cheikh Yérim ni ko itam ñun boobu ñu ngi woon Sénégal ngir di càmbar déroulement wu élection yi comme ni mu jaatoo. Ñu wax ci leneen ci.